Ci jamonoy weeru koor ci rajo télévision Bougane, te ngeen gën koo xamee Sen TV, te nëga ni daaw ñu daan ko defee ak suñu mbokk moom nga xam ne jiitu na te ñoo ci topp, muy Mamadou Ndiaye Doss. Yal na Yàlla leeral kanamam te juyale ko ak malaaka yu bon yi, wala ko ak malaaka yu baax yi laa biir yi. Tey ñu ne nañu waxtaan ci benn sujet boo xam ne mbiram baarazo ji mooy ñaari ñoo xam ne sëy nañu tàggoo, tàggoo boo xam ne respecté na mbooleem normi tàggoo yi, sëyaat ba muy ñetti yoon. Te Yàlla dafa wax ne ñaar ñooñu bu ñu tàggooy ñetti yoon yu tegaloo dootuñ mën a sëyaat mukk ci àddina lu dul beneen góor boo xam ne yëgoowul ak waa ji dafa ñëw takk ndaw si. Kenn fexewul pour sëy ba tas, ba sëy ba tasal boppam, moo xam ci benn sëy bés la tas, moo xam ci 10 at. Bu boobaa sëy ñeenteelu sëy boobu mooy daganalaat seen diggante ñoom ñaar bañ mën a sëyaat. Kooku yaxu alxuraan la, amul dara lu ko mën a werante. Waaw, kon nag li nga xam ne moom laa ci indi tey te mooy xam-xam la boo xam ne feeñu na ma ci sama biir ay gëstu. Xam-xam boobu mooy lan? Mooy Yàlla wax na ci alxuraan ne nit koo xam ne dafa am ba weeru ko, dafa toog benn bëccëgu weeru koor dog wooru ko ci kaw rek maa tey, kooku benn bés boobu war na koo faye 2 weer yu tegaloo, te diggante te diiran 2 weer yooyu amul sax, amatul droit jëflante ak jabaram, jëflante bu mat. Waaw, waxuma nag jëflante yu manqué, jëflante bu mat dootu ko mën ak jabaram feeg 2 weer yi matew ko. Waaye mu dellu teg ca ne su fekkee ne man loolu, ndax dafa am ko noon moo ku benn fan te ko nooy fayee 2 weer. Mu ne su fekkee ne tëna ko, kon na goreel, bu gisee koo xam ne dañ koo jàppoon jaam, mu jënd ko goreel ko. Ci jooju jamono jaam yooyu jàppande woon na, léegi nag amatul fenn ci li ma xam. Mu ne bu mënul loolu kon na jox 60 miskin ñu lekk, mu remplacer 2 weer pour fay benn bëccëgu koor. Waaye kooku li mu def dafa araam, ñàkk dog weeru koor te tey ko dafa araam. Man nag ma jël natt lu araam loolu ci leneen lu araam, te mooy continuer sëy ak ndaw si ñeenteelu sëy te amul ku ñëw pour takk ndaw sax. Am na ñoo xam ne ndaw soo tañu tàggool nag nopp nañ ko nopp goo xam ne dañ koy fiire, bëgguñu seen xel àttanul ñu ne ma ngay fanaan ak geneen góor, moo xam ci yëgoo la, moo xam ci lu dul yëgoo. Ma seet ko nag ba xam ndax Yàlla indi na ci yërmande. Ma gis ne loolu nga xam ne mooy dog weeru koor te tey ko nim araamee, noonu la continuer ak ndaw si quatrième sëy araamee. Ma ne est-ce que kon bu ñu jëloon waa ji indil ko 60 miskin mu defal leen ñu lekk ba suur ba raxasu ba fomp seen gémmiñ, ndax loolu mën naa kaafara ñàkk indi bi mu ñàkk indi quatrième jëkkër? Ngeen question boobu posé na. Kon nag quatrième jëkkër bi war nañ koo mën a kaafara, parce que Yàlla tere na bëccëgu weeru koor ku ko woorul te tey ko. Waaye ki ko woor te tey ko, ki ko woorul te tey ko, Yàlla ne fa kafaaratuhu Itaamu sittina miskinan. Kon na ko kaafara 60 miskin. Kon foofu li muy kaafara bàkkaar la, parce que ñaari arte rek moo def. Ki def li Yàlla tere, imma day nekk yéefar génn ci lislaam, loolu xam nañ yi koy def, wa imma mu kaafara. Kaafara bi nag wax téere yi waxuñ ko yaxal ko ne mën nañ koo kaafaraaye nangam, waaye ñi bind téere it ay boromi xam-xam lañ ni ñun, ñu jàng ni ñun, xam ni ñun, ragal Yàlla ni ñun, mën a tëral dara ni ñun. Ndax ñoom la leen tax a jóg mooy li nga xam ne waxuñ ci wala leeral lañ ko, ñoom ñu bind ca leeraluñ ko, ñoom ñu di ko leeral. Kon mu nekk loo xam ne ijtihaad la bu jógee ci sama jëmm. Wasalaam.
Macha Allah, mu ngi noonu sunu papa El Hadj Ahmed Khalifa Niass ci islam ak jamono. Mamadou Mansour, dégg nga li papa Ahmed Khalifa wax ci li mu doon wax léegi.
Waaw, wax na lu am solo Wax na lu am solo de ci kafaara bi. Donc man toujours damay wax ni man Mansour kenn du mus a gis ci rajo wala télé ma dindi lu Ahmed Khalifa Niass wax. Jamais. Ñi koy dindi itam ñaar lañ ciy jublu. Benn bi muy moromam.
Lu tax?
Bi xëccoo parce que gisaguma ku ko raw ci ñuy wax nii ci rajo yi.
Xam-xam.
Ci xam-xam. Dafa jàng. Non seulement dafa jàng, dafa jàng lu yàgg. Non seulement dafa jàng lu yàgg, dafa am mooy jàng. Mooy jàng mooy tukki. Parce que jàng lu toog dong école. Oustaz Habib ba ngi nii jeex tàkk ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Li ñu xam lépp la xam, dafa jàng majaalis ba ñëpp ba jeexal fii Sénégal. Am bourse dem Égypte jàng ba nekk arabisant comme man. Ñibbisiwaat jël léppam simmi jël boppam jébal Cheikh Seydi Hadji Malick. Loolu option la. Ahmed Khalifa Niass ku liir lu bàyyam bind maam Khalifa. Te moom wax na ko ci ay waxtaanam ni ñi jaar ci loxo baayam dong kenn xeebu leen, te moom baayam moo ko jàngal ba jàngal ko lu mu jàngalul ñu ci des. Benn ñaare bi ci des bari na ñi koy weddi ñëpp. Boo amee ba am xam-xam, boo nekkee ku am xam-xam di def ay gëstu, ñi koy weddi ñëpp ñaare ci tënku. Kenn ki mooy ndaw lu bëgg a siiw mu wër leen dabagoo Ahmed Khalifa Niass ci xam-xam, wala mag mu mënta dindi li mu wax song ko ci wàllu saagaanteeg moom. Loolu man loolu dong laa gisagum. Ku mu naqadi nag man sama yoon nekku ci ah. Man xam-xam Ahmed musuma ko gis, est-ce que xam maag Ahmed Khalifa musuñoo joxante loxo. Kon dara nekkaluma ci li may wax lu dul li ma wax mooy dëgg. Nee na ñiy def ay jàngat ay xalaat ci mazahib bi. Par exemple mazhab Malik, oustaz bi xam na ci dara. Kenn di bind ci mazhab Malik, keneen bind ci mazhab Malik, ñu wuute. Imam Malik ci boppam fu mu tëdd ca Médine, Ahmed Hanbal la ñu gëm. Kon affaire mazhab la, surtout nag fiqhul muamala. Gars yi dañuy wax ci rajo yi te jànguñu fiqhul muamala. Booy jàngul fiqhul muamala wala nga am yenn niveau yi, mënoo nekk mufti, mënoo weddi lu magum jëm wax. Donc moom nee na daf koy jàngat ba jàpp ni kafaara ni mu mën a nekke ci sëy ak jigéen ci weeru koor te tey ko, bakkaar baa nga fa de. Mais def ni bu fekkee mënees naa valider kafaara boobu ci ñett yi ngay xam moom nga koy defee, war naa mën a valider ci góor bu fase jabaram ñetti yoon te gisul beneen góor bu ko takk mu def kafaara pour mën koo jëlaat ñeenti yoon. Débat la, mën nañ ko valider, man valider naa ko.
D'accord, macha Allah, mi ngoog am na solo li mu wax. Dañuy dem directement ci oustaz Iran Ndao ci ñaanu bés bi ak naafila bés bi ak Papa Iran.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëw tey ci suñu naafile bés bi. Naafile bés bi mooy nga jàng Faatiha 10 qul huwa ak 6 ci rakka bu njëkk, mooy 16. Rakka ñaareel nga jàngaat Faatiha def 16 qul huwa allahu ahad, mooy 16. Bu ko defee nga tàyyi sëlmal, loolu mooy naafile bés bi. Rakka bu njëkk bi Faatiha la, 10 qul huwa ak 6. Rakka ñaareel bi Faatiha la, 10 qul huwa ak 6. Su ko defee nga taaye sëlmal, loolay naafile bés bi. Bu dee ñaanu bés bi nag mooy da ngay jàng Faatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad nga jàng ko 10 yoon ak 6, mooy 16 fois. Tëjee ko salaatu ala nabi, mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Nga wax loolu, bu ko defee nag nga yéene ko jaamu Yàlla, def ko àddee yonent bi, yéene say soxla. Loolu mooy ñaanu bés bi. Kon ñu bàyyi grand plateau ñu continuer seen waxtaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Papa Iran ci ñaanu bés bi ak secret bés bi yi nag ci weeru koor gi la bokk. Yii nii comme que da ngay am, dañuy am plus de temps, yii def ci baax bu ñu ko Papa Iran xamalee ñu di ko jëfee.
Incha Allah. Ci noonu Alima, fu ñu jëm?
Dañuy dellu ci Oustaz Mouhamed Mbaye ak Alioune Badara.
Waxtaanee nañu nag Cheikh Seydi El Hadji Malick. Xam nga koo xam ni ay atam romb na 30, romb 40, boo ko bëggee waxtaanee ci.